Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Mbokk yi tedd yi, noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di siyaar, noo ngi leen di balu àq te di leen balu àq. Dikk fii tey ngir bar andi fi gennu xasiida goo xam ne dañu koo def jëme ko ci Alxaaji Muhammadu Lamin Baara Ibnu Cheikh Muhammadul Fadil. Gannaaw ay xasiida yu ñu def ci nekkam, bi Yàlla dogalee ab dogalam ci moom mu wuy ji boroomam itam, nu bokk ci ñi ko jooy defal ko am marsiya. Marsiya boobee nag moom la nu bëgg a barkeeloo fii, def ko ci waajtaay yu bisam bi ñu koy defal, di ko ci fàttaliku, muy bis bi nga xam ne moom la ñu koy defal bu ñëwee suba la Kazu Rajab. Nu doon jooy Alaaji Muhammadu Lamin Baara di wax ne: Majaal waa xaaliyaak waa gaayu Tuuba, sëriñ ba Xadiim defoon xalifaam fi Tuuba. Majaal waa xaaliyaak waa gaayu Tuuba, sëriñ ba Xadiim defoon xalifaam fi Tuuba. Te santal leen ko, bàkkal leen ko ci way, te jooyal leen ko jooyu ngërëm fi Tuuba. Sëriñ Tuuba, sëriñ Alxaaji Baara, siyaar naa leen ko yeenu murit fi Tuuba. Sëriñ Tuuba, sëriñ Alxaaji Baara, siyaar naa leen ko yeenu murit fi Tuuba. Donay Seex Fadlu sibtu sëriñ bu mag ba, te moo njëkk a def xalifa ca sët ya Tuuba. Gannaaw baayam sëriñ Saalix la tooge jataayub maam ja doon jëwriñ fi Tuuba. Te moom toogul defub yaafus ci tool bi, ne dal na sasam wa def ca lu rëy fi Tuuba. Turu baayam Basirru ba moom la làmboo, nga nee la ko may mu doon li mu doon fi Tuuba. Te moo ko mayit mu man li mu man ba def ko ci diir bi mu toog nu naa ko xalifa Tuuba. Na ñetti atam ya manki na ñeenti weeram yu manki fan ci weeri gàddaay ga Tuuba. Ca weeru Tabaski tak tasi moom la toogoon, ba woo fi Rajab ci altasi ñibbi Tuuba. Na rabbul xar si buur bay def lu soob ko, xaroo ko ridan wa rahmatahu fa Tuuba. Ma wax leen tuut ci lim fi defal sëriñ bi ci biir dëkk beek la doon jikkoom fi Tuuba. Jumaay Tuuba jubanti na miir ba bam jub, mu mar ba ko def ca ay miliyoŋ fi Tuuba. Te jox na ko taar ne tàndarmaam ya wër na biteeg biiram ba leer yëgandoo na Tuuba. Defar na giréem ya fab gadaron ya yaatal, te moo karo yit la doon suuf penc Tuuba. Te sas inter di moo ko dogal ca penku, ne daamar du turom bu sëriñ bi Tuuba. Walay Alxaaji moo jox Bamba xaqam, ne war maa tax mu jël dogalam bi Tuuba. Te def na fi ngën ji ay gadaron ci ñeenti penc yi sëñ bu mag bi defoon fi Tuuba. Te def na fi ngën ji ay gadaro ci ñeenti penc yi sëñ bu mag bi defoon fi Tuuba. Ka guy mbind Daaru Rahmanin wa Minnan wa Daaru Xudoosi ji wax wér na Tuuba. Mu booleeg yaatu daa yaatal doxin wa, ku xew la mu jóg ba ñëw ca sa kër ga Tuuba. Du tàyyi du daj ci daawul yàpp la cig man, du xeebal nit bisam lii wér na Tuuba. Ne dem na fi Ndar ilaa Njaamur wa Kawlax, kasa Bambay wa Jurbel del si Tuuba. Te dem na fi Cees, Dakaaru, Tëngéej wa Mbuur géej, kasa Kafrin ku xam ne ma wér ne Tuuba.
Te jóg na fi dem ca kër Buukun te Njaasaan, wa lew na Ñaseen di jokkuk bokku Tuuba. Te jokku na waa Tiwaawan bañ ne moo baax, Sëriñ Abdul Xasiisa ko wax fi Tuuba. Ka def ak baax ca bitti du fàtte biiram, njabootug yoon wi nee nañ goo nga Tuuba. Sëriñ Alxaaji Baara ku mel ne moomi, ci jikkog yaatu ab xol néew na Tuuba. Dadib yaaram bu sellu juddoo ku askan, te yaatub xol rafet le ko lool fi Tuuba. Amug la biir iteem rëy lool ci nit ñi, mu am masla ci fépp ak ñépp Tuuba. Woyef bana toy yi dis bane gann njaxlaf, di nit ku lewet te wex cig wet fi Tuuba. Te waa diine ki gaayay xëy ci dunya, ku ñëw mu dalal ko wut ko mbégam ma Tuuba. Te waa diine ki gaayay xëy ci dunya, ku ñëw mu dalal ko won ko mbégam ma Tuuba. Te diisu ko miin ba koy def loo lu dul yoon, kalakteeram xëbal na ku noonu Tuuba. Te kàddug dëgg sag ku ca xej ji ak seen, fitam wa mu yor da ko màggaale Tuuba. Julit xaqan murit saadix la askëy, borom pësteef bu dul ngistal la Tuuba. Ca moom laa gis bu daa xëy jub jumaa ji, summiy dallam kasa mbaxanaam ma Tuuba. Te biir wata baak doxub tànkam ya ñooyam, tasaa wax ji ku xam ne ma wér na Tuuba. Jikoy Alxaaji yam làmboo wallahi, du waaju mu soob nga làmboo leen fi Tuuba. Gëmoon baayam defub soppeem cofeel ga, lu muy wax mbaa mu jëf ko mu feeñ ci Tuuba. Te dem nay yooni yoon Makkaak Madina, te dambe na yooli julli juma fi Tuuba. Walay tisbaari aljuma jooy na laamin, jullit ba ko daa saxal di julee fi Tuuba. Te bañ ko ubbee ne bañ ko ubbee ba nim làqoo dadaa dem, di teewe juleem ga moo way deng Tuuba. Defoon na fi gar dekoor daa xëy di garde, Sëriñ Abdul Xadir ilimaani Tuuba. Sëriñ Alxaaji Baara donay xadiimi, ku mel ni ki moom de duutul yombu Tuuba. Sëriñ Alxaaji Baara donay xadiimi, ku mel ni ki moom de duutul yombu Tuuba. Jikoy baayam la làmboo woon fi réew mi, banam làqoo deful lu ko moy fi Tuuba. Bisub àllar ba 17 fan la mbër ma bawoo fa xaaliya dellu Tuuba. Yamook la 30 weeru suweew tubaab ya, ci 2010 la bii data wóor fi Tuuba. Yamook la 30 weeru suweew tubaab ya, ci 2010 la bii data wóor fi Tuuba. Ca xaaju guddeem ga lañ ko defar jullee ko fa xaaliya jël ko yóbbu fa baay ba Tuuba. Na Rabbul xar si fay ko jëfam ci nit ñi, xaroo ko ridan wa rahmatahu fa Tuuba. Defal ko lu faw xa njortam may ko njéggal, dugal ko ci ngën ji yërmandeem ja Tuuba. Ci barkeb baay ba Seex Fadloo ki barkeb Sëriñ Tuuba donay njol Makka Tuuba. Taxawlul yow Basiir Loo doomi Malik, taxat musa way wi julli ca mbër ma Tuuba. Wa sallallahu max alin wa sahbin ala xayril wara ak Bamba Tuuba. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima.